Bass Thioung dafay dóore, Bass Thioung day toroxal jigéen. Ngeen déglu bu baax, Sénégalais yi, bu ñu naxante, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Wa kulil xaq walaw kaana ala nafsika, wa kulil xaq walaw kaana murran. Waxal dëgg donte dañ lay rey. Sama kàddu yi may yëkkati, maa ngi ñaan Yàlla lépp loo xamante ni maa ngi ko ciy wax mu tegu ci yoonu jub, siraatal mustaxima. Aada, Aada, yow baaxoo, baaxoo guddi, baaxoo bëccëg, doo gor. As gor liy ŋànk gor bu la gisee du ŋaang. Defe ngeen ni Bass Thioung dina am doom ak xale bu jigéen bi, exam bi, sëy ak moom ba tàggoog moom. Bass Thioung responsable am dañ na ci xale bi. Bass Thioung bu ko neexee mu doxaan 100 gel. Nañ waxante dëgg, vie privée am la. Adamo, luy sa problème? Fatou Ndiaye nga bañ, Fatou Ndiaye bëggoo ko. Fatou Ndiaye mi nga bañ, nañ waxante dëgg waay. Fatou Ndiaye dafa la waxu la lenn rek nga ko bañee, 4 millions abonnés yi mu am te yow àggagoo 4 millions. Lii mooy dagg sa xëtër. A2 wifi, nañ waxante dëgg. Xam nga ni li ngay wax ci Bass Thioung tegoo ko fenn. Gis nga Bass, Yàlla moo ko taal. Taal bu Yàlla taal, sotti ci matta moo gën fay ko. Gis nga Wally Ballago Seck, Yàlla da koo taal, waaye Bass Thioung ci jamono Yàlla da koo taal, kenn ëpp ko public. Barki Yàlla, billahi, barki démb la jóge Espagne, man maa doxoon promotion bi. Bass Thioung laa wax, barki démb la jóge Espagne, man maa def publicité bi yëpp. Barki Salatul Fatiha, Barcelone, dama ni joueurs yi football sax fii la ñuy rêvé ñëw football. Woykat buy woy ba dem France, di woy ba dem Angleterre, di woy ba dem Belgique, di woy ba ñëw Barcelone. Ah, dëkku Sokono stress, borom Barcelone, nga tëgg fi soirée bu mag. Keroog Omar Ngom moo ko recevoir, moo ko fi indi. Omar Ngom mooy sunu promoteur bi dëkk Barcelone. Léegi nga ni Bass Thioung dafa am doom, doomam saa bu demee ci kër Bass Thioung dañ koy takkal ay téere. Saa bu demee ci kër Bass Thioung, waa kër Bass Thioung dañuy tekki téere yi. Mën naa ne loolu, mën naa ne, parce que man mii di wax ak yow takkuma ay téere. Xoolal, takkuma dara, gis nga, takkuma téere. Voilà, dafa am famille yoo xamante ni dañuy dox ci sariya, bëgguñu ay takki gàllaaj. Jullit buy takk ay gàllaaj gëmoo Yàlla. Waa kër Bass Thioung Yàlla la ñuy topp ak yonent bi, gëmuñu xarfa fuufa yooyu noonu, ay jël gàllaaj, ay ndomb di ko seere, ay affaire di ko takk nii, loolu bëgguñu ko. Moo tax Bass Thioung droit bi mu am ci doomam moom la xale bu jigéen bi am tamit. Moom bu xale bi nekkee ci këram, bu ko neexee takkal ko ay gàllaaj, mais bu ñëwee ci kër Bass Thioung, waa kër Bass Thioung bu leen neexee ñu tekki gàllaaj yépp denc ko. Gàllaaj yooyu du mooy aar xale bi. Barki Seydunaa Muhammad, man am naa xale te samay doom takk lu ma leen gàllaaj, dara dalu leen. Wër na Yàlla, takk ñu benn gàllaaj. Man seen baay sax takkuma dara. Waaye damay bind, man damay bind di ko sangoo, man damay bind di ko sangoo. Léeg-léeg sama yaay jox ma ay dog, ma bind ko sangoo ko. Man damay sangu, damay takku, damay boyal fourne ba mu boy. Barki Seydunaa Muhammad, damay boyal fourne. Yooyu yëpp dama koy def. Ay yeneen secret dama koy def, di ko def ci sama yaram, waaye du ma jël gàllaaj di ko takk. Bass Thioung papam kilifa la, bëggul loolu. Moo tax muy tekki gàllaaj yi, waaye du ko sànni. Bu ñuy yóbbu xale bi, da koy joxaale xale bi gàllaaj yi. Loolu am na ci droit. Nga ni dafa bëgg maanaam lépp luy protéger doomam da koy dindi. Yow yaa gën a bëgg Bass Thioung doomam, Adamo? Est-ce que yaa gën a bëgg Bass Thioung doomam? Da ngay duul, da ngay fen, waxuloo dëgg. Adamo, Adamo, duulkat nga, fenkat nga, yàqkatu nit nga, traître nga, parce que yaa gën a xam ni ndaw si matul, jabaru Bass Thioung bi dof la.
Ex Bass Thioung bi wérul. Yow Adamo mooy sa avocat. Déjà yow li nga def rek wane na ni yow amuloo kilifa. Gis nga àddina boo amul kilifa, jinne mooy doon sa kilifa. Da nga jël ñépp xeeb leen, dem ba ca Adamo. Ndax lan? Gis nga ni Adamo am na 3 millions abonnés, waaye du waxkatu dëgg, du waxkatu dëgg. Nga woo ko di ko jooytu naan kan dañ ma gaañ fii, dañ ma gaañ fii. Yow bu doon gaañ boobu dëgg la, da ngay dem police, tribunal, ñu jàpp. Salaam. Bu doon loolu dëgg la, da ngay dem tribunal, tribunal ngay dem nga plainte Bass Thioung. Dañ koy tëj. Toroxal jigéen kenn du ci ànd. Loolu yépp ay coup monté la, da ngay dugul, dara amu ci. Yow jigéen ñi nga xamante ne bu ñu xeesalee, boo làmbee seen loxo nii rek mu dereetal, day dereetal. Loxo jigéen boo defee nii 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 nii, jarul nga koy dóor de. Boo téye ci loxom nii rek na ko bébékaay bébékaay rek, fii day xonk, day dereetal. Ah Adamo, yow yaay état, yow est-ce que yow yaay juge bi? Barki Seydina Mohamed, Bass Thioung dóoru ko. Ndaw si moo nopp Bass Thioung ba léegi. Bass Thioung am na ak moom doom, waaye nobatu ko. Mbëggeel dafay jeex. L'amour est une flèche lancée par Dieu, captée par la jeunesse, oubliée par les vieillards. Léeg-léeg nga bëgg nit ba mu yàgg, dem ba bëggatoo ko. Day am, day am de. Jigéen day bëgg góor, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg. Góor gi di doxaan, di ko def lu bon, di ko def lu met, ba mu dem ba bëggatu ko. Góor tamit da ngay am sa jigéen nga nopp ko, boo génnee mu topp say tànk, di la yërndu, di jël say téléphone di ko xool, di jël say poos di ko yërndu, di xool lu mu ciy fekk. Oh, da ngay dem ba dootoo ko nobati. Lii moo am ci diggante Bass Thioung ak exam bi. Léegi ex bi, Bass Thioung bàyyi na ko ay ati at. Bass Thioung bu ko neexee mu génn ak Fatou Ndiaye. Adama, luy problème bi? Bass Thioung xale la, sunu moroom la ñun ñii. Man Wally Seck moo ma magee 2 at, waaye Bass Thioung moom xale la, booy la, sama booy la. Góora Mbaay la daan aawul, Góora Mbaay bu yaraax, móori mi ci Ndar ak móori mi ci Waalo, ali pend ball béy ma xumba sama njéema dëgër ma ca Waalo, móore nga Ndar, móore nga Waalo, maa picc borom cal gaas, móore nga yaraax di baayu nday mbaay di séeri mami, waaye soko ngi Barcelone di borom soko tamit, borom soko tamit, borom no stress. Kooku moo daan woy. Xoola, Bass Thioung da daan aaw dong mook Ibra Naajo yëpp. Li may wax, Ndey Géey mii mën na ko seede. Du ma fenal Bass. Góora Mbaay ñi ko xam sax bëriwul, yaraax la dëkk, mais temps yi mu ngi bomb, mu ngi am buzz. Góora Mbaay moo woy ñaareel dafa xew diggu Ndakaaru, ñaareel dafa xew diggu Ndakaaru, kuy ñaareel jugal yëngu. Koo koy Góora Mbaay, baayu nday mbaay séeri mami. Kooku moo doon woy Bass Thioung di ko aawu, kooku moo doon woy Ibra Naajo di ko aawu, kooku moo doon woy ak booy boobu dëkk fi bu ñu ko aawu bëri nañ ko ak booy bi dëkk Caaro yi, nu mu tuddati waay waay dina ma mere, waaye moo xam. Ñooñu ñëpp dama naan jóge fii def délégation dem Sénégal, teral leen, di leen may xaalis. Mais Bass, Yàlla da koo taal, Yàlla da koo seppi ci biir gaa yi. Tey ki mu doon aaw sax moo ko gën a siw, ëpp ko buzz. Xanaa xamu leen Bass Thioung fu mu toll nii, Wally Seck sax ëppatu ko doole. Yéen da ngeen comprendre. Soirée Bass Thioung yi mu ngi toj. Bass Thioung moo xew ndeyam ci jamono, mu ngi bomb. Barki Seydina Mohamed, déggu leen ma de. Bass Thioung day feesal, fu mu dem da koy duyu ba mu fees. Billaahi. Ba pare xoolal xale yi baal yépp ci Bass la ñuy dem di baal yi. Barki Yàlla, mooy woy boobu ñuy di def lëmbal nii seen taal yi, gëng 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 yooyu noonu ci ambiance lay dox. Moo tax sénégalais yi jox ko bopp. Bass Thioung bu wootee Grand Théâtre day fees. Bass Thioung jot na mu dem Bercy, Bercy sax jot na mu dem fa. Tey déggoo ma de, billahi wallahi wa tallaahi, saali Wally Seck di feesal yépp, Bass Thioung mu ngi koy feesal. Adamo nag mu ni xaaral, comme Bass Thioung am na doole, am na buzz, sénégalais yi ñu ngi koy topp.
Jigéen ñi bëgg nañ ko, góor ñi bëgg nañ ko, ay baalam dafay neex. Xaaral ñu ñëw yàq Bass Thioung. Te Bass Thioung as gor la, day jàpp, day julli, day woor. Adamo, doo julli, doo woor, doo jaamu Yàlla. Te Bass Thioung ni nga koy gisee nii muy fecc nii ak di ambiance, nit ku baax la. Man xam naa ko, bi may woy yàgg na. Man la woyoon ba muy woy jamono première kasetam ba mu naan Ayo Balde mii nga xamante ni moo doon sëy ak Omaro. Man moom rek laa ndomoon Ayo Balde. Omaro ñëw jaay ma affaire da waaxuma gën ma gaaw dem takk Ayo Balde. Ma am ci lu ma ci naqari lool. Diop Fall mbëkk mën na ma seede ak bàcc ak kii rakku Sa Thiès, Sa Thiès rakku Balla Gaye bi. Man ak moom ak Sa Thiès ak kii Salito Ba ak Latifa ñoo bokkoon groupe ba. Ma bëgg Ayo Balde lool. Li ma lay wax démb la. Moo tax Bass Thioung bi muy way dafa ne Ayo Balde yaayu Anta feccal lii soko nooy moytoo say noon yees. Loolu la fëlee. Li may wax démb la. Adama nag nga jóg nga ni booy bi dañ koo dóor, dañ koo dóor. Kan moo ko dóor? Bass Thioung dóoru ko, rakki Bass Thioung dóoru ko, dóorewuñ ko ci kanamu Bass Thioung, kenn laalu ko. Xale bi moo fiir, dafa ñëw fekk Fatou Ndiaye ci biir kër gi muy gérer ak Bass Thioung lu neex, lu paccax, lu toog, te am na ci droit. Fatou Ndiaye xale la, xale la. Man mii su ma amul woon jabar gis Fatou Ndiaye ma nopp ko, lu ci sem lu ci seen yoon yéen. Mais Bass Thioung amul droit doxaan. Bass Thioung xanaa warul amaat jabar, day toog rek ñu ne ko jabar a ngi nii mu takk. Déedéet, day doxaan. Ngay fen naan Bass Thioung lépp lu mu am Fatou Ndiaye moo ko jox, te Fatou Ndiaye yorul dara, ah yorul dara, amul dara. Bass Thioung moo ëppale xaalis Fatou Ndiaye. Bass Thioung day gagné ay marché, day gagné ay contrat, te ba pare dañ koy teral. Bass Thioung oto boobu mu jënd noonu, maa ngi ko gis ci STM, mu ngi ci sama WhatsApp bi nii. Oto bi moo ko moom, moo ko jëndal boppam. Nga ni Fatou Ndiaye moo ko jox. Fatou Ndiaye dina am ndey ak baay dem di jënd oto di ko jox Bass Thioung. Sénégalais yi, waxuma ak Adamo de, su ma doon wax ak Adamo maanaam dama koy saaga ay ndey, mais damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Bass Thioung, Bass Thioung laa wax de, lu mu am liggéey moo ko may. Fatou Ndiaye may ko ñaar dërëm, Fatou Ndiaye may ko ñaar dërëm lu dul xolam. Fatou Ndiaye xolam la am, bëgg Bass Thioung, Bass Thioung bëgg Fatou Ndiaye. Nga jóg di wax lu ñaaw, bëgg nga yàq diggante Fatou Ndiaye ak Bass Thioung, manoo ko. Nga jug naan waaw day katta sax, day katta sax kii nuñ koy waxeeti waay Mbaaco Ndiaye. Yow Bass Thioung dina katta Mbaaco Ndiaye? Mbaaco Ndiaye mi nga xamante ni data baa ngi ci internet bi, ah Mbaaco Ndiaye mi nga xamante ni lëf laa ngi ci internet bi ay ati at, moo fi njëkkoon a def le motif. Fatou, yow Fatou Ndiaye amul le motif. Bu Fatou Ndiaye amoon le motif nga yàq ko. Bu Fatou Ndiaye génne woon data bi di ko jàmb nga yàq ko. Mais Adamo, arrêtel. Fatou Ndiaye amul le motif ci réew mi, Mbaaco Ndiaye moo fi am le motif. Bass Thioung day setal deram, day rafetal ginnaawam, dafa nekk ci yoon, du dem di dugg ci ki nga xamante ni ñag yeeg Nigérien yépp katt nañ ko, muy Mbaaco Ndiaye. Mbaaco data bu tuuti la yor, sew ruuj, am coppret bu ndaw. Data bi moom rafet na moom, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni sax mas na am doom, parce que ci kaw data bi fii nii dañ ko def genre dagg-dagg, opération bu ndaw moo am fii tere tere. Lëfal Mbaaco Ndiaye ba léegi man ku ma ko laaj mën naa ko génnee, waaye du ma ko partagé. Maanaam sama yenn xarit yi bu ñu ma ko laajee mën naa taal sama computer yi fi ma classé dossier yi, ma génne leen lëfal Mbaaco Ndiaye, même fi ñu koy kattee, même fi ñu koy kattee. Da nga yàgg bañ Mbaaco Ndiaye. Xanaa xamuloo man mii yore naa ay vidéo yoo xamante ni ci Mbaaco Ndiaye kenn gisagu ko te génnewu ma ko. Damaa am bàmmeelu biir. Yow nga bon nag, nga bon bokk bon. Nii nga fi defoon fecckatu Sidi Diop bi, toroxal ko, toroxal ko, toroxal ko moom bànna yaa nga jàpp data bànna yaa baak réew ya fu ne nga dugal ko fa. Fatou Ndiaye, góorgóorlul nga gën a fonk sa bopp te nga xam ni dal nga ci Bass Thioung bu baax bi la. Ki nga bëgg moom la xale yëpp bëgg. Lu leer laa lay wax, barki Seydina Mohamed. Man ay jigéenu milliardaire rek, ay millionnaire ñoo xaritoog man.
Damay dugal Bass Thioung sama statut, ñépp di ma ko ñaan. Bass Thioung nobu la ndax alal, alal, alal taxul Bass Thioung bëgg la. Yoroo dara, yoroo tus. Bul dégg waxu Adamo ji nag ba mu tax ngay balballu. Yaa ngi dégg, yow xale bu yaru nga, da ngay fecc di woy di ambiance. Mësuloo jàmba sa data bi, Adamo jot sa vidéo. Kon Adamo buy wax ak yow, bu ko tontu, buzz la bëgg. Xanaa gisoo Bass Thioung waxu ci ba tey. Woo naa ko sànq yu déggante, mais Bass ba léegi yàbbi wu ci. Ay otom lay dugal ak ay vidéo salanzam. Barki Seydina Mohamed, mu ngi nii. Xaaral ma woon leen. Bass Thioung dafa tal loolu.
Ci internet di wax n'importe quoi.
Xaaral.
Sama yaay.
Bass a ngi nii. Bass Thioung dafa tal loolu. Xoolal.
Gaynde muus la bu ñu àndee muus la bu ko yebee rek.
Waaye yow may ñu waaye Aliou, Aliou xaw ma ñàpp ndeyam fële. Aliou, Aliou, ana statut bi sax? Voilà, xoolal, mu ngi nii Bass Thioung. Xoolal, xeexul, xuloowul, talul ay affaires yi nga tal. Adamo xam na ne yow buzz rek nga ci bëgg. Waaw, mu ngi nii, Bass Thioung a ngi nii, yéen a gis. Seetaan naa ko ba pare statut bi, mën naa ko bësaat ngeen xoolaat. Gis ngeen lii la tal moom, lii la tal, lii la tal. Bass Thioung lii lay def, talul dara. Gis nga statut, yaa ngi gis mu daa fees dell. Kii moo téye Dakar. Non, xoolal, def leen nàkk boole. Xoolal, barki alxuraanu karim, amul benn chanteur bu ëpp doole jamono ji Bass Thioung ci biir Sénégal. Loolu amul, amul. Billahi, Bass Thioung déggoo li ma la wax. Man am na ku ma doon waxal, man ku nekk Angleterre, xam nga ma doon wax naa man damay rêve dem Sénégal fekkee soirée Bass Thioung yi, parce que xale yi, mais njagamaar gi, jeeg gi, xale yi xew si jamono, ñoom ñëppay baali Bass Thioung. Barki Seydina Mohamed, Bass Thioung jamono ji kenn antanu ko. Xoolal, xoolal soirée yi nu muy feesee. Xoolal dimanche, dimanche lan la bind fi? Dimanche, dimanche, dimanche. Gisoo mooy borom dimanche yi. Xool leen ko, xoolal Bass Thioung nu mu feesee. Xoolal, xool leen rek. Fecc bi moo xew ci jamono, Bass moo ko génnee, Bass Thioung. Gis ngeen, gis ngeen. Aywa, rës dërë gi dës. Billaahi. Gis ngeen nit ñi ni ñu baree fees dell. Bass Thioung lii la tal. Dégguloo ko ba léegi mu dem ci benn interview di wax ci waxi Adamo ji. Yéen Sénégalais yi la Adamo di manipuler pour yëkkati ay kontam pour tolloog Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye raw na ko. Moom bëggul ku ko ëpp vie. Loolu mooy problème am. Fatou Ndiaye nawloowu la, faalewu la. Li ngay wax ci moom yépp, loo yor ci lu ñaaw ci Fatou Ndiaye teg ko. Boo yoree kooyu Bass Thioung génnee ko, boo yoree data Fatou Ndiaye génnee ko. Adamo, kañ nga daan wax yow wax kese te doo génnee, doo génnee preuve? Mais dafa yomb. Xale bu jigéen bi nopp Bass Thioung, Bass Thioung am keneen ku mu nopp, mu fekk kaak ki mu nopp, fiiraange dugg ko, muy mer di xuloo di histoire. Bass na ko dañ doon sëy dongu, dañ doon sëy, divorcé nañu, doom ji lañu Yàlla boole, te lépp lu ma war ci sama doom maa ngi koy def, waaye man mii damaa war a defar sama vie ëllëg. Am naa droit am beneen gel, am naa droit ëllëg ma takk jabar. Yow mii am nga droit nga dem uti beneen far. Lii moo leen jotele, dara amu ci. Ci waxu Adamo ji dara du ci dëgg. Barki Seydina Mohamed, même dóor yi nii lii xaw ma fu mu ko jëlee. Bu ngeen tàppee YouTube, ngeen tàppee Google, bu ngeen bëggee loxo bu dereetal, bu ngeen tàppee Google rek dañ koy génnee. Bu ngeen bëggee tànk bu am gaañu gaañu, boo ko tàppee mu génnee ko. Boo bëggee kooy bu ñuul sax, boo ko bindee ci TikTok, ci Google bi, kooy bu ñuul da lay génneel kooy bu ñuul. Ngeen monté seeni coup yëpp. Bu ko defee ñëpp di yërëm xale bu jigéen bi naan waaw Jaara kay moom kay jigéen kenn du ko toroxal. Da ngeen bëgg a yàq public gu Bass Thioung, mënu leen ko. Bass Thioung, xoolal, dafa yàgg sonn, dafa galéré. Bi may xam Bass Thioung, Bass Thioung wóor na rasulilaay, xoolal tuba yu bon la daan sol, mais moo dàq solu ci àddina actuellement. Billahi wallahi taalaay, centre du peuple sa dàq ko solu. Bass Thioung ay yére yu seer lay sol parce que dafa xew nag ci jamono. Ma ni ku sa heure sonné nga bànneexu. Gis nga Yàlla nag bu tracé nga effacé.
Mu tracé waat nga effacé. Bu beneen yoon buy waaj a tracé, day dëgg sa ndey Adamo doo ko tracé. Yàlla kenn du xëccoog moom. Bàyyil deru gor yi ngay yàq. Bass Thioung defu la waxu la, Fatou Ndiaye defu la waxu la, ñoom ñëpp ñu baax lañ. Xoolal lii da lay wax. Lii day gaañu gaañu, lii gaañu gaañu la, lii day dara, lii. Lii du dara, lii du dara. Nga bëgg cee jël rek jàppee ko kaa. Lii du kaa. Même Bass Thioung, dama ne, Bass Thioung ci boppam, dama ne moom bu ko neexee mu takk jabar Fatou Ndiaye ci même jour bi, mu ñëw ma may ko Mami Diallo mu takk ko, mu am ñaari jabar ci même jour bi. Am na ci droit ji, góor la. Góor la, du maa ngi am naa benn jabar te fasewu ma ko te bëgg naa am ñaareel te Sénégal laay dem takki ko, def réception bu rëy. Lu ci waay man, su ma neexee sax man ma bàyyi sama aawa dem takki sama ñaareel def ko aawa. Ñaareel def ko aawa. Luy problème bi? Yow li nga war a góorgóorlu focus si mooy ba nga takkee jabar ba léegi amoo doom. Ba nga takkee jabar ba léegi sa doom waccoogul. Bu dee góor nga, Bass Thioung am na doom ba doomam di dem këram ba ex jabaram di ñëw di jël si doomam. Man mii Soko, xanaa xamoo sama néegu doom laa nekk nii, moo tax ma taf écran bi ci ginnaaw nii. Couleur bii man, couleur bii man lu ma koy doyee, couleur bii nii, couleur bii nii, xam nga lii du sama couleur, couleur bii nii, lii ak yii nii, xoolal yii, yii, yii. Man maa ngi fi. Lépp ak Salito.
Ça va, man la Rose, sœuru Bass Thioung bi.
Yow la su, ah, yow la sœuru Bass Thioung. Ah, waaye c'est que nag Salito ba nag dafa mën a liggéey.
Man la Rose Diagne.
Modérateur bu aay la. Maa ngi lay déglu soxna si. Yaa ma indil sœuru Bass Maa ngi sant Yàlla bu wér-wér.
Yaa ngi si jàmm? En fait, sànq dama dégg Adamo taf sama photo, taf suñu photo famille, dañuy saaga ay ndey, dañu xas.
Di leen duulal kay.
Naan ay taga lañu, di wax ay wax yu n'importe quoi.
Waaw.
Ma dugg ci live am di wax ak moom, mu raccroché ma au nez. Waaye man nangu ma leeral problème bi ba tey, mu kii ma, mu coupé ma. Waaye damaa bëggoon nga déglu ma bu baax a baax ak sa xel.
Maa ngi lay déglu, ñëw nga ci canal bu baax bi.
Choco, man duma doxandéem, ci réew mi laa dëkk.
Doo juddu jéeri.
Duma madame Tane, ci réew mi laa dëkk. Réew mi du ma fay dëkk bokk fi, du ma fi doxandéem, paasuma ñëw.
Dëgg la.
Gisuma fii àdduna fii koo fi mën a yàq fii, man Sénégal fii gisuma ko. Ndax maa bokk fu baax nag, ci ndey ak ci baay. Xajeeg muus sax xam nañ fan laa bokk.
Wallaay.
Ba sa jotee dama sëy. Fi ma war a sëyee. Kenn ëmbalu ma, kenn fekk ma ci boîte de nuit yi may taxawaalu, kenn fekkuma ci restaurant yi may taxawaalu, kenn fekkuma ci sabar yi may taxawaalu, kenn fekkuma ci baar yi may taxawaalu. Damaa sëy fi ma war a sëyee, bokk ci famille bu baax, am ndey ju baax, am baay ju baax, am ay mbokk yu baax ci réew mi. Damaa bëgg nag mais ma ci nopp, ci nopp bu baax bi. Ki tax coow
Mbokk yee koy woo, moo tax dañ koy woo rek, dañ koy woo.
Li waral may.
Ki dañ koy woo rek, mbokk yi ñooy bañ wax, xam naa ak yéen a def.
6 ans, yaa may dégg? Déglu ma, 6 ans, 6 ans. Mi ngi sëy ak sama frère.
Mu ngi sëy ak Bass.
Taawam am na léegi 6 ans, xaw ma 5 ans.
Waaw.
Mi ngi sëy ak Bass. Maa ko takk ji woon, man mii maa ko takk.
Yow mii.
Man mii maa ko takk ji woon Ouest Foire.
Dëgg la.
Ruyam maa ko yóbbu woon Ouest Foire. Ngeen ma lépp li fa war maa ko defoon. Te yaay sama rakk lépp li teg sama loxo, maa ne samay mbokk, samay néegu ndey ñu yóbbu ko defal lépp li war.
Ndeysaan.
Muy taaw bu góor bi.
Dëgg la.
Ba mu waree sëy si ñoo ko muur, mu ñëw ci studio bi nekk fi Nord Foire fii, studio la woon, chambre, salon, salle de bain. Mu ñëw ñu wàcc ko, mu dugg ci sëy sëyam.
Dëgg la.
Jotaayu jigéen, jotaayu problème mu ay xale yu jigéen. Lu nekk nag traité na ma ko. Lu nekk ci àdduna, ci lu ñaaw, ci lu bon.
Mais yow, lu la Adamo waxal, est-ce que mën nga ma ko wax tuuti? Ma xam.
Man kooku sax man dama koo nawloowul. Dama mënu maa wax ci réew mi.
dara Moo tax.
Déglu ma. Man nawloo ma sax li mu wax, man frégew ma ñeente. Safuma, lijjantiwu ma ko.
Dëgg la.
Ndax nag tuuma sa der, tuuma da nga sa der, da nga koy sar mu set wecc, ndax man doomu góor laa. Ndax 5 ans ba tey ñu ngi naan Rose, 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 Rose mooy njëkk, mooy doomaraam bi, mooy lii, mooy laa, mooy laa, mooy maasale rek. Sama frère ma bàyyil mu set, may maasale, damaa sës. Man maa sës. Temps yee la ma yóbbu woon topp kaa. Amul li ma waxul ci Sénégal nag, doomaraam laak njëkk bi dafa bëgg xaalis ak auditu intérêt laak nangam ak sangam ak sangam ak sangam, lépp rek may maslaa, kenn dégguma ba tey. Ndax maa ngi ciy xool ay njabootam.
Dëgg la.
Waaye yow koo xam ne doo leen wax yéen ñaar 5 ans, yow nga am doom ngay ngénte. Sa ngénte tegu fa tànk, wuy si la, ñëwul sa xew, faale la, yéen siw la, kooku dina xaar ci yow teraanga?
Déedéet.
Kuy xaar teraanga day fekk yow xoolal mu ñëw solo ba jekk wuy sa toog sa bâche di xaar nga teral ko.
Dëgg.
Te balaa ngaa teral njëkke nga teral samay néegu ndey ak samay néegu baay, amul kenn koo ci teral yow. Kon man soxlu ñu sa ay teraanga, soxlu ñu sa dara. Dama nga làngee bâche gisoo ma ci, ñëw ma yónneewu ma. Man damaa judd ci teraanga, judd fu baax, xam lu baax. Musuma sol jasneere, musuma takku oora, musuma sol daraam. Kon man nag koo mënul may jàmm, mënu maa respecté, nga bàyyi ma la ma yor ak sama bopp.
Kon ex jabaru Bass Thioung bi moom daawul teral ay njëkkee, ay goro?
Man gisuma teraangaam. Man loolu man daf maa concerné, gisuma teraangaam, gisuma ay teraangaam. Ñun loolu ñun concerné wuñu, ndax ñun fu ñu bokk faa ñu ay teraanga.
Waaw, dëgg la, mais loolu
Fi lañ nàmp, xamuñu darañ faa ñu ay teraanga. Coolu démb yi man laay leer bu mu leer. Man doomam 5 weer maa ko yor sama loxo yi di ko téye sama kër, kër baayam.
Est-ce que mën naa xam doomu Bass Thioung bi ñaata at la am?
2 ans la am.
2 ans.
Bas amul Sénégal lu ñu ko mën a waxal. Ndax dafa baax, xale bu baax la, xale bu jox ñëpp cër la, xale bu am respect la. Man mii dafa maa teg place, xam maay kan.
Wallaay azim.
Mu am nag ay mbokk yu baax, am ndey ju baax, ndey ju sëy.
Yàgg naa koo xam.
Boo fàqatal yaay fàqat, mais moom du fàq du daanu, macha Allah, sama catu gémmiñ, ndax xale bu baax la.
Barki démb moo Njaay la jógee Barcelone.
Barki démb moo Njaay la jógee Barcelone ñëw fii teral ma, amul lu mu defal ci këru àddina, naqar bu mu am faj na ko. Kon kooku gàcce ngaalama leen koy wax ak di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, mu yegg ak jàmm sa yegg ak sagom. Amul lu ko di war ma defal Sénégal fii, amul.
Amiin yaa rabbi.
Yaa doon seen sëyatoo, da ngay muñ, da ngay muñ ci Yàlla suñu borom. Waaye yow sëyatoo nga ne yow kenn, yow doo amoon naqar, doo bëgg, kenn du bëgg, fii du fi am. Man gënumaa ñaaw làmmiñ, dàq maa wax ju ñaaw, mënumaa xas. Ma gën a ñaaw làmmiñ, dàq wax ju ñaaw, gën koo vulgaire. Waaye damay xool ci ay dooma, moo tax boobu ba tey waxuma. Mais moom dàq ma wax ju ñaaw, dàq ma xaste, dàq ma rëy làmmiñ, gënuma vulgaire. Su ma xoolee ci maxu ak bébé Diagne damay reculer, ndax xale yi maa sama baay bokk ndey ak baay, mais xool direct bi. Fii koo yàq mën na laa yàq, koo yàq mën na laa yàq. Doom nag maa ko yor 5 weer sama loxo bi di ko téyel. Mbakki démb la ma audio na ma carrément xale bi du ma ndeyam, yow yaay ndeyam, yow laa ko may. Audio yaa ngi sama téléphone.
Ndeysaan.
Mu dem ay mbuur bàyyi doom mu koy téyel. Sama càmmiñ moo woon na ma carrément foo ne woon ma tukki woon, ñëwal ñibbisi, ñëw téyel ma samay doom. Ma ñëw teel ko ay doom, sama càmmiñ la, sama mag, ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen bu leen yàkkamti naan waxoo fi dara, mu ngi wax, mu ngi wax, may leen ko rek, dina wax lépp, déglu leen rek. Bu leen wax ay waxu fi dara.
Gàllaaj yi.
Waaw, li muy wax bu leen ko xeeb, mu ngi wax.
Man maa commandé ay gàllaaj ci gàlla, maa ko aar xale, maa ko taxal ay gàllaajam.
Waa gàllaaj yooyu nag man bëgg naa la ci laaj.
Di ko aar.
Gàllaaj yooyu.
Maa fay jong, maa jongal, maa def lépp, maa yor xale bi.
Léegi yow waa kër May ma May ma Rose.
Kon yow sa ay doom bu nekk dina gis baayam. Kër baayam la xale bi dëkk. Déglu rek, xale bi kër baayam la dëkk, kër baayam la xale bi di yeewoo.
Rose.
Kon yow soo nee xale bi fa na moom papaam bu dem def indi ko, waxul dëgg.
Waroon na taxaw foofu nag, war nga taxaw foofu, Rose. Adamo dafa ni.
Waaw.
Maanaam xale bi bu demee si kër Bass Thioung dañuy tekki gàllaajam yi koy aar di ko sànni xaw ma.
Waaw, yow xale bi moom day at wala xale bi day at wala xale bi moom day vrai bu ñu ma tekki ay gaaj ñu ay gaaj xale lu ñu koy doyee.
Vraiment.
Gaaj yooyu man mi maa ko dakkal, man mi maa dem ci ngala ngala HLM 1 ngala. Maa fay sama xale ut ay gaaj pour aar xale bi. Xale bi man sama loxo man maa ko yor ci loxo xale bi, maa ko yore. Moom yorul xale bi de, man maa yor xale bi man.
Xale bi du footballeur, du woykat.
Ba ñu tekki ay gàllaajam.
Très bien.
Ba mu ñëwee démb daaji bunt bi ne rëng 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 bunt bi mel ni kuy daaji bunt bi. Ma ne xale bu góor est-ce que nekkul ne bébé Diagne mooy fëgg fëgg reewande yi doom bas bu góor bu mag bi.
Yow boobu fa la
Ma ne ko xam naa bébé Diagne la. Mu génn muy moom. Mu ne an sama doom? Ma ne laa woowal Babacar moo ko yóbbu ci xale bi muy foo, mu jox ko doom ji. Ma jël benn couche, benn yére, def ko ci mbuus, jox ko laa ne ko jëlal xale moo jox ko ko, mu da ko yóbbu. Mu taxaw di saaga ay ndey, an sama xale bi ñëw, mu taxaw, an sama gaaj doom, an sama téere doom, kat leen seen nangam tànday, jox ma samay gaaj kat, di saaga fu saaga gën a ñaawee mu teg ko fa. Man génnuma, teguma bët gi, gisuma bas génnul, amul kenn suñu ku génn suñu mbokk ndeeg baay génn pour wax ak moom, kenn génnul ci kër gi. Mu taxaw ci mbedd mel ni Wally Seck moo tëgg concert, ñëpp génn wër ko, muy écart di wax lu ko saf. Moo naa génn jàkkaarloo ak moom gënu. Mais sama rak laa doon xool démb, mais trop c'est trop. Mais ne Adama mënu maa waxal dara, moom Sénégal amul ku ma mën a xas. Ba waree sëy damaa sëy tas, sëy bu tas gàcce la.
Déedéet.
Gàcce la. Damaa sëy ñu jubal mu nekk xale bu ndaw fees dell. Man kenn ëmbalu ma, kenn biralu ma, damaa sëy.
Adamo yaayam dafa sëy tas.
Man damaa sëy, xoolal soko man sama néegu baay kenn mënu leen xas, sama néegu ndey kenn mënu leen xas. Ñu dañoo riche démb ma tey soog a ñëw, ñu ko mënuñoo xas ci réew mi. Ñun duñu ay xas, ñun ay noble pire lañ ci réew mi. Xiifuñu, maruñu, raflewuñu, duñu ay doxandéem, ci réew mi lañ dëkk. Ay Adja Awa Ndione, Cheikh Diagne mi ngi Mirina Diallo, ñun lu ñuy daw bay daanu ñun.
Xaw ma ko.
Ñun duñu ay portugais, ñun ay lébu lañu ñun. Dañoo am ay mbokk ci réew mi.
Très bien.
Man damaa xam sa gis sama ndey, gis sama baay, man aw ma koo xam ne gisuma ba ko takkee ba tey. Ana ay mbokkam? Ana néegu ndayam? Ana ay néegu baayam?
Amul
Eh, xoolal, na ñaaw sa ko, na ñaaw.
Loolu laa bëgg nag.
Ci bëgg nag maa ngi koy xaar ak sama bàmmeelu yaay. Xoolal yeewi ma day ñaaw.
Gën a ñaaw.
Bas nag daanaka du wax. May nday ba bas xoolal day gën a ñaaw.
Bas du wax de, man woo naa ko. Woo naa ko, mais man déglu ma.
Maa leen gën a réew. Maa leen gën a réew, gën leen a vulgaire, gën a la ñaaw la amee barke Alaaji Malick Si te day gën a ñaaw.
Man du ma baadoola. Teppil lëfal ndeyam rek na gën a ñaaw.
Parce que mënu ko wax dara ci réew mi. Daa prouvé.
Déedéet.
Ndeyam ñaanal ko, mu yor ndeyam di faj ba ndeyam génn loxo ci ay loxoom. Mu joxe dépense. Ñun ñi ay magam moo yor ci këram di jox dépense añ ren ndekk maka ñu dara. Lu ko waay di waxal, kenn amul loo ko waxal. Gàcce ngaalama lay dégg ak avancement rek ci kaw ci kanam ci lu baax. Kenn amul loo ko wax. Yaayam juru doom bi saaga, juru doom bu caxal, juru doom bu wër ci boîte bi taxawaalu. Yaayam dafa jur ay doom yu baax yu lew yu fat na Mohamed, kenn ëmbaluñu ñun. Day ñaaw na gën a ñaaw.
Yaay Adamo Del déglu li ma lay wax nee naa la.
Xooluma ci dara nag. Xooluma ci dara.
Del déglu.
Ku ma saaga nday, ku ma saaga nday, ku ma tax sama photo.
Wuy ma. Rose.
Bu ñu xëyee suba, bu ñu xëyee suba si biir moo ñuy àtte max yow. Barki Seydina Mouhamed. Def naa sama plainte tey, ñaari plainte tey.
Naa ko bàyyi mu wax, Daa mer.
Su xëyee suba si biir moo ñuy àtte. Ku ma tas dinaa la yóbbu police, dinaa la porter plainte.
Mer na.
Nañu bàyyi, dañu bàyyi tout tranquillement. Da ko doon sëy, sëyatoo suñu famille, nañu bàyyi tout tranquillement.
Léegi Rose.
Dañ laa fase.
Rose.
Dama toog sa néegu ndey yow, yow an say néegu ndey yow.
Rose.
An say néegu ndey.
Rose.
Dañ laa fase. Man mi damaa tas, waaye fu mu doon sëy tey jii, barki Serigne Babacar Sy, xoolal koñ ba sax du ma fa jaar, koñ ba sax du ma fa jaar. Jigéen da ngay am fulla, am fulla, am classe.
Mais Rose, del nooyi.
Da nga doon sëy, sëyatoo, toog sa kër loo fi def.
Waa Rose, doo déglu Ma laaj la Rose, déglu ma tuuti, man ma laaj la.
Waaw.
Laaj bi ma lay laaj, dama lay dimbali. Dama lay laaj Rose, li ma la bëgg a laaj, yow mi di magi Bass Thioung.
Waaw.
Ba xam xale bu jigéen bi nu mu tudd moom, jabaru Bass Thioung bi, ex bi.
Aw ma turam sax.
Yàlla boo ko xam, bu ko tudd.
Wala boo ko xam man.
Dañ kaa dóor foofu, kan moo ko doon dóor foofu ci kër gi?
Barki Alaaji Maalik, kenn dóoru ko.
Lu ma leen waxoon, lu ma leen waxoon, loolu laa bëgg nga leeral ko. Dugg bi ak génn bi ak dóor nañ ko wala dóoruñu ko, li deretal loxo bi, lan moo deretal loxo bi? Man dama xam manipulation Adamo. Vas-y, ñu ngi lay déglu, waxal ci loolu nga leeral Sénégalais yi. Rose, bul fay micro, ñëwal leeral loolu.
La.
Dama bëgg nga leeral manipulation bi Adamo def ak jabaru Bass Thioung bi, ex bi. Du sax jabaram, ex la.
Adamo Adamo ba
Ex bi nee na Bass Thioung da koo dóor mu gaañu.
Adamo ba jeg bi génnee di jooy.
Xaaral ma wan la, xaaral.
Génn bu njëkk ba, déglu ma.
Xaaral ma wan la.
Ba jeg bi génnee di jooy, génn bu njëkk ba.
Lii la wax, lii da ko dóor mu gaañu. Lii est-ce que dëgg la? Lii dama bëgg nga wax ci, teg ci baaram. Lii dëgg la, gaañu gaañu bii nii?
Na naan na jël sa jabar sa bas ndi na.
Gaañu gaañu bii la Adamo jël ne Bass Thioung lii lay
Ah Soko. Appelé ci suuf moo tax muy kale.
Bass Thioung lii la ko Adamo di jaxasee ak sénégalais yi. Nee na dafa dóor xale bi ba yaram bi dereetal.
Bass Thioung de.
Est-ce que lii dëgg la?
Dóor xanaa.
Ah, réseau bi war naa baax nag.
Xanaa ku gisul man ñu magam gisuma ko lu ñu lay dooree.
Mise à jour yàgg na koo def.
Mise à jour yii dañ koo dóor, dañ koo lii, dañ koo laal, kenn dóoru ko.
Def na ko ñetti yoon ñu ci famille.
Allo.
Maa ngi lay dégg.
Ma ne mise à jour yooyu yàgg na ko def, kenn musu koo dóor.
Non, man xam naa ne kenn dóoru ko, mais yow nga leeral ko, yow mi nekkoon ci kër ga, dafay baax.
Dama ne la.
Man xam naa ne kenn dóoru ko parce que wax naa ko.
Choco.
Dama xam pexe jigéen.
Kër boo am doom.
Waaw.
Kër boo am doom, dama ne la dama fi nekk sama ay nawle. Te am na ñoo xam ne du ma tudd seen tur parce que ñu ngi fi deeguñu. Ñu ko fekkee woon ñëpp, kenn deewu ci, kenn ci wàññeeku mooy Ndeye Njaay, ñoom si yàlla si yàlla ko yàlla yum xaar ko àjjana fi daw si. Ñoom ñëpp ba ngente bi amee, ba ñëpp bañee, man maa nangu woon. Nañ aw gi taxi ba ñëpp bañee, moom moo nangu woon. Kon nag ku la bañ, ku la bañ du la takk, du la takka rakkam, ngeen am doom bu takkal la ko, muur la nga ñëw sëy si. Ba mu amee doomam ji maxu mii, yëgulu ma ko de, yëgulu ma ko. Ñëpp la woo tëb ma. Man may noobul, man ku ma faal dama laa faale, man maa namb kenn, man añi jiw ma, ñaari jiw ma xooñ, ñaani ma sama morom dara.
Maa ko long, maa ko large. Dàllam jotuma 42 la sol dàll. Comme man faale ma kenn ku Yàlla sàkk. Maa ko takk ji woon, maa ko musu mu ñëw sëy si. Mais yàkkante bi maa bëgg mu dakk.
42.
Yàkkante bi laa bëgg mu dakk. Na dakk ndax instant lu mu pare ñun pare nañ ko. Waaw, xooltuma ci benn doom.
Non.
Xooluma ci benn doom.
Xam nga lu koy Dakkaloo?
ñaaw.
Kaay ma wax la, da nga may déglu.
Waaw.
Léegi déglu ma. Non, déglu ma, déglu ma, man maa ko sa micro, déglu ma léegi. Yàqante bi lenn rek moo ko mën a yàq, moo ko mën a arrêté, muy li nga xamal ex jabaru Bass Thioung bi ci lu ñaaw, katta ko ndeyam ci taabal ji. Parce que nag sa góor la ñuy yàq. Jigéen bi dafa jug, xam nga jigéen dafa sensible, dafa jug ngir toroxal Bass Thioung. Xam na ni Bass mu ngi ci yoon. Loo xamal xale bu jigéen bi, katta ko ndeyam fii, loolu mooy dëgg. Ñuy toroxal sa mbokk, nga toog naan non, dafa nar a ñaaw, bu mu ñaaw, ñaaw na ba noppi. Nee na Bass Thioung da koo dóor, te boo moytuwul police su Sénégal dinañ woo Bass Thioung di ko jéem a enquête, dara nekku ci. Yaa ngi dégg? Yàqante moom bu jotee, ku la yàq yàq ko. Man du ma yàq nit, waaye ku ma yàq ma yàq la, ku ma doxat ma day la. Loo xamal ndaw si su lu ñaaw, wax ko ko fii mu koy dégg. Bu ko defee suba du demaat ci live Adamo. Boo waxul dara, boo waxul dara, dañ naan Adamo moo ne ci dëgg, xale bu jigéen bi moo ne ci dëgg. Gis nga, weddi tuuma du ragal, waaye da ngay setal sa der, setalal sa der. Te booy wax ngay nooy tuuti di ko teg ci temps, parce que police sax bu ñu lay laaj, boo ñëwee di rar, dañ naan li ngay wax mooy loolu. Da nga koy benn bennal di ko ko jox. Xamal nga ko lu bëri moom jabaru ex Bass Thioung bi. Te ni ma déggee, dafa mel ni sax moom doom ji moo Bass Thioung amuñu ko ci yoon. Dafa mel ni doom ji, maanaam xale bu jigéen bi, Bass Thioung da koo biiraloon. Dama bëgg mu leer, parce que ni nga waxee da nga koo cof, man duma ko cof. Bass Thioung dafa ëmbaloon ex jabar bi, takku ko ci fatak sunu Muhammad. Bi mu ko ëmbalee ba ñu am doom, ci la ñu nangu, parce que dégg nga ndaw si nee na magi Bass Thioung bi nee na narul woon, ñu bëri naruñu woon nangu ci sëy bi. Waaw, ëmb bi doom ji moo jiitu. Bu fekkee doom ji moo njëkk a juddu avant ñuy takk ndeyam, kon doom ji doomu biiral la woon. Waaw, danga koy wax, xale bi teewul boppam. Dafa mel ni ex jabaru Bass Thioung bi teewul boppam. Naka Bass Thioung daan doxaanee, muy ñëw ci kër Bass Thioung mu koy ubbil, dafa foog ni Fatou Ndiaye noonu la nekk ak Bass Thioung mu koy ubbil. Kon leeral la wax ji, tànnal sa micro, bu ragal dara. Adamo bu la laalee ma katta ndeyam te su ma.